Maam Sidi, sama yaaya mën.
Bilaay wallaay.
Ma
Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj, ziar naa la.
Lage Morgue.
Voilà, di nuyu bu baax a baax Boubacar Faye, démb ci guddi rek woo na ma. Am mbégte lool ci émission bi wallaay Boubacar.
Madame Faye.
Madame Faye, di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Marème Pouy ci Angleterre, Marème Ndaw nga Italie, Ndeye Mbaye Gàkku taalibe Cheikh nga Italie. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak biir réew mi. Lii nag dama ciy wax, sopp nañu émission bi. Damaa bëgg mu jeex ci marché bi ndax yeneeni sponsor ñëw.
Waaw.
Seen sopp émission bi na ngeen ko wane fii.
Waaw.
Ndax yeneen i sponsor yu baree baree bare bari ñëw, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Gaaw leen jëndi Novelas, bu ko defee yeneen sponsor xam ni kat seeni produit mi ngi jar fii.
Voilà.
Ndax ñu mën a ñëw it sponsoriser li nga xam ni moom moo di émission waxtaane ko. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñu suivre nag ci internet bi via YouTube ci Sen TV l'officiel, waaye kenn du waa Facebook l'officiel. Ñu nekk ci Sen TV, gis nga leen noonu ci Sen TV l'officiel. Ñoom bu ñu tàmbalee rek ñu nag ñoom ci commentaire yi ak yeneen. Ani MD équipe soir la nekk léegi. Yow moom mu laaj ani MD mi ngi léegi équipe soir. Donc moom mi ngi ci kër gi ba tey, mais ngoon la nekk. Équipe yi xam nga dañuy alterné wu, noonu la demee.
Ak ay saay-saay.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kontaan nañu. Ñu ngi gis commentaire nag, parfois duñu am temps mën a répondre yëpp, waaye suñu paree émission dañu jël suñu temps xool commentaire yi. Li ci ëpp solo, am na ñoo xam ne sax ci enregistrement yi, ci commentaire lañ leen di gisee. Woo leen téléphone enregistré leen ci seen yi.
Walaay dëgg la. Xoolal ni ko Maam Sidi def.
Maam Sidi ñu ngi ko jaajëfal, ndaanaan la, sama waa ji, sama waa ji. Xam nga lu may jooy ci moomam? Li na ci ginnaaw rek tur bi. Waaye ndaanaan ku lu fat leen la Maam Sidi Diop.
Walaay dëgg la.
Bu mag a mag.
Doomu ndeyu Bakary Banora, doomu ndeyu Cheikh mi ci suuf, ah.
Bilaay wallaay.
Borom kii bi.
Bilaay wallaay.
Kenn du ñoom suñu Cheikh Mbacke, suñu gaa yooyu ñu ngi leen di jaajëfal.
Cheikh Mbacke.
Suñu temu démb bi ah la ñuy dem continuer. Maam Sidi, dañ ciy cof as lëf rek ci wàllu ko jafe-jafe ci hôpitaux yi. Sama yaay xam naa dina am lu mu ci mën a wax bu baax a baax. Ñu ubbi leen antenne bi ci numéro yi nga xam ne affiché na leen ci suuf. Suñu noppee thème bi rek mën ngeen daal di enchaîner di woote ngir ñu mën a waxtaan ak yéen ci jafe-jafe yooyu. Témoignage dina ci am solo ay ca.
Léegi man daal le 12 passé, le 12 bi alxames bi passé, dama amoon ay triplé Camp Thiaroye, hôpital Pikine. Léegi Yàlla def ñu téye ma fa ba le 14 samedi bi ma war a génn man ak samay mbokk. Léegi ñun ma préparé wul da ngay génn. Léegi ci lan ma ci laa ni xaaral ko bala maa sage-femme fekk ma foofu ni ma da ngay dem ci pédiatrie bi nga xooli sa doom yi ba pare doog a génn dem pour boo defee comme nanoo tuuti ñu téye leen foofu. Boo leen xoolee ba pare nga doog a ñibbi, sam xel gën a dal. Man leen waa d'accord. Léegi après ci laa demee ci pédiatrie bi xooli xale yi. Ñu ma demee après ci laa gis ñu affiché ma docteur sage-femme bi moom dama ah kenn ku góor ki de wàññeeku na. Mu ma waaw. Ma ne ma daal tëf tëf yi noonu xam nga rek daal di taxaw daal di sukk daal di kii daal di ko ah xaaral bu ma léegi dama nga wool ma say mbokk ak sa borom kër. Waa triplé ñetti doom.
Ah, ñetti góor, waaw aja.
Waaw, ñaari jigéen la benn góor. Léegi après ci laa woote daan ne yaay xam nga comme Camp Thiaroye ak Covid bi dugg bi fi ne yombul, mais sama mbokk yëpp a woon ci bunt bi taxaw. Léegi daan leen ñëw leen, ñun ma lu xew, man leen wuy si leen. Ñu daan ñëw pare ñu expliqué leen même cas bi. Léegi ñoom it biñ ñëwee ñoom it ñu daal ciy nekk pour récupérer xale bi. Ñu dem facturation, ñun leen comme ñu fi jot a am day fay ak yooyu noonu xam nga comme sa hôpital sénégalais rek. Ci lijjanti ba vers 17 heures 18 heures yooyu moom ma war a génn pour ñibbisi ci kër gi. Léegi sage-femme bi daan may waat aussi téléphone ma nday ñee man leen waaw, ñun ma foo nekk, ñun ma bul bouger, toogal noonu xaar ñu ñëw. Ñu daal di ñëwaat ci salle bi feesaat fi del daal di ñëw. Ñu ma ah Yàlla def na tamit ki nekkoon changement, Yàlla def na li gën, waaye nga muñ nangam nangam wax noonu.
Muy ñaari doom yi dem, waaw.
Muy ñaari doom yi dem. Léegi après man it ñu daan may defal noonu di ma toogal jox ma ndox di ma defal noonu di ma toogal lépp Yàlla la rek. Ma daal di toog. Léegi sama mbokk yi tamit nekk ci sama borom kër di lijjanti pour jot ci xale yi pour leen mënee récupérer génne leen yooyu noonu. Léegi ñu dem facturation ñu lijjanti ba sonn ci social bi. Ñun leen daal ci xaalis bi 20 000 lan lañ ci mën a may yooyu noonu wax seen kenn ku ne xam nga li nga mën rek ngay wax.
Waaw.
Ñu lijjanti ba sonn ñu nit comme jëndoon nañ ordonnance xaalis bi yoru yëpp financé nañ ko ci ñetti xale yi. Ordonnance ba pare ñaar ñi wàññee. Léegi ci lan ne décidé daan ne nañ ko fi bàyyi kon ba lundi jël seen temps xool ba xam ñu mën a jàppale pour xale yi ñu récupérer xale yi. Léegi keroog lundi biñ dikkee ak sama parents yeeg yooyu ñu daal di waxtaan waxtaan dem cas social bu ne fu nañu teg fa seen tànk wax ñu leen daal ñu leen facturé daal 20 000 daal lan lañ ci mën a may. Mbokk yi génn daal di concerté wu daal di na leen lijjanti ko boole lu ñu neexal lu ñu naqari génne xale parce que du leen fi bàyyi tamit ñu daal di fexe ba génne leen comprendre nga. Léegi nag ñu ngi nii chaque jour ka fa des kenn ku jigéen ka fa des nii ñu téye ko.
Waaw.
Dama tegoon sax dinañ ma ko jox.
Waaw.
Mais ci lan ne ma jamono ji fi mu toll surtout ay triplé ñu tuuti boo leen boo ko gàddoo nga yóbbu ko tamit.
Ma ngo ay jafe-jafe la am ci wàllu hôpital ndax dafa am ay triplé ñetti doom ñu téye benn bi faatu ñu ne ko boo joxewul xaalis duñu la ko jox néew bi lijjanti ba matagul beneen Seex ba it seexeeku muy ñaar ñu faatu. Ñu ne ko ñaar ñëpp it boo joxewul xaalis duñu la ko jox muy ñaari néew lijjanti na ba jël ñaari waaye benn bi nga xam ni nag moom moo fa desoon di faju la ñu ne ko chaque jour ñu facturé ko ay 100 000 wala lu ko ëpp. Jafe-jafe yooyu nga xam ne dañ koy dund ci suñuy hôpitaux ba bu ñu amee nit ku feebar Ñu facturé la ne la soo fayul li nga xam ne mu la fi jot a faju, duñ la jox néew bi, mooy jafe-jafe moom la ñuy waxtaanee ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ngir ñi nekk bitim réew ñu bës 2. Maam Sidi, heure bu téléphone bi noppee rek ñu daal di ciy jublu yaay. Ñu jël ayca.
Mantulaay, yàgg naa laa wax fii ni la nit bu feebaree.
Waaw.
Man su ma feebaree ba lompañ, ba mënatuma dara, bu sama doom feebaree duma ko mënal dara.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yàgg naa la ko wax fii.
Dëgg la.
Toujours ñu indi fi problème mu hôpitaux yi.
Dëgg la.
Santé dafa sooxe Sénégal. Santé moo feebar.
Dëgg la.
Ñu ko fiy indi.
Dëgg la.
Mais est-ce que déggagum nga biñ ko fi dalee indi ba tey Sen TV ñëpp koy suivre. Xam nga ni Sen TV képp koo xamante ni seetaanoo ko sax dinañ la nettali ne la déglu nga thème bi tey. Déggagum nga état jukk yëkkati làmmiñam jëmale ko ci hôpitaux yi.
Woote ci.
Kon nañu seetaat loolu lan moo tax. Kiy laaj garab di la laaj loo fay dañ ko laaj loo. Fii nga toog tey jii dangaa am sa directeur muy Bougane. Am na loo xamante ni boo ko waxee moo la ko wax loo wala mu def loolu ko.
Dëgg la, c'est vrai.
Dëgg neexul. Kon état moo war a jug dimbali population bi ci li xew ci hôpitaux yi.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Nga fay liggéey nga ñàkk fay liggéey. Tey su may liggéey ci bërëb bi boo xëyee dem ci beneen bërëb di nga fa gis lu la naqari lool.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax da ngay dem médecin war la seet di biiñ. Ndax jële na ay problème am feneen wala liggéey bi soof na ko. Xam nga nit du def liggéey bu ko soof.
Dëgg la.
Déedéet.
Dangay taamu li la saf.
Rawatina faj nga xam ne bakkan nit bi day ne say loxo.
Muy faj. Muy faj. Yow da ngay jóge sa kër yow miy faj jëlaale fa feebar jëlaale problème jëlaale lu nekk. Mais boo ñëwee wàcc ko ci buntu hôpital ba nga dugg. Parce que yaa ko opté.
Dëgg la.
Nit ki di nga ko faj te doo ko laal. Mais nit dafay ñëw di faju. Li may wax dama koo xam. Nga jàkkaarloo ki lay faj. Yow sa fit day tëf tëf fi da ngay tiit. Man sama yaay heure bu demee hôpital buy dem day wér mais bu fa demee day feebar.
Lu waral lool?
Buñ koy jëlal tension sax fit bi day tëb ndax nitu kersa la. Te dañuy wax ni hôpital ñi fa nekk dañu ñàkk kersa. Muy baat boo xamante ni kenn ku ci nekk yaa koy teggil sa bopp. Duñ ne hôpital lépp a bon.
C'est vrai.
Xaajaat bi ñëpp dañoo baax. Mais dañuy waa ñu baax nag ñi
Bare na ci nag ñu baax, macha Allah.
Am na ci, am na ci, am na ci.
ngi ñu baax a baax déggoo man la xaajaat bi ñëpp.
Bari na ci sax, bari na ci lool.
Am na ñoo xam ni ku ñu xamul lu ñu ëpp ci yow yërmande sax.
Jërëjëf.
Benn benn bi nga xam ne moo bon moo yàq daru hôpital ba,
Léegi
Mooy waaw.
mais ñi baax a ëpp fuuf.
nag xam nga lu tax nit ñi di wax di ñëw ci rajo yi di génn ci mbedd mi ku nekk di ko joytu. Train yi ñëw à l'heure taxul ñuy wax, ñi baax taxuñu ñuy wax.
Déedéet, déedéet.
Mais ñi safaanoo di yàqal ñi baax moo tax ñuy wax. Tey buñ nee hôpital am na lu fa xew def nañu safaan rek képp koy sol blouse sa xol jeex na.
Dëgg la.
Te fa mën a fa yow a àgg du man àggu fa.
Dëgg la.
Kenn ku nekk doo taxaw di setal sa bopp.
Dëgg la.
Mais malade yi ñëw ci hôpitaux yi xam nañu kii kii.
Dëgg la.
Boo ñëwee ci hôpital amoo ordonnancier dañuy jëndi feuille blanche. Li may wax dafa leer. Feuille blanche la ñuy jënd daggate ko ba mu nekk quatre parties ci la ñuy bind ordonnance. Dotation bic yañ daan joxe nga xamante ni nit ki su ñëwee liggéey si dinañ la jox bic, jox la ordonnancier, jox la saabu, jox la eau de javel, jox la lu nekk ak lu nekk li nga war a soxla ci biir hôpital bi amatoo ko.
Barki dem na jënd naa ordonnance boo xam ne gants dañ ko cee boole.
Amuñu ko.
Wallahi wallahi damaa mujj photo,
Gant bi docteur war a sol pour faj la,
Njaga
damaa mujj photo li ma jënd lépp. Gant bi dañ ko cee boole, coton dañ ko cee boole.
njaga ba wax la.
Perméable mooy seen perméable boobu
Waaw.
bi ñuy lal pour nga tëdd ci.
bi ñuy lal. Wallahi dama ko pour nga tëdd ci dama koo jëndaale.
Njaga
Dama koo photo.
li ngay wax nii dina am ñu mu jaaxal.
Wallahi maa ko jënd, kenn jënd ko. Maa ko jënd.
Njaga ma wax la lu gën a garaaw, man accouché naa mbuus. Xam nga yow da nga jëndi gant. Malade ñëw na ñu sol mbuus, ñu jox ñu paquetu mbuus. Koy accouché moom nga koy accouché, koy seet moom nga koy seete. Danga naan duma ko faj mbuus.
Mbuus. Mooy li ma wax de, mal bi dafa gën a profond li ñuy wax
Est-ce que danga naan duma ko faj?
Waaw.
ñun.
Dafa xam nga li ñuy wax nii kenn ku nekk yaa ngi dem di am lu la
Dafa gën a profond ñun li ñuy wax.
Wallahi dëgg la.
metti te mayuñu ñi ne ñiy liggéey ci hôpital yi ñu génn di wax.
Loolu la, loolu la.
Déedéet.
Mais gis nga kiy liggéey ci hôpital bi di wax
Mais gynéco bi génn fan yee wax luñ ko def, dañu ne dañ koy affecté, menacé ko.
Waaw waaw, wallahi dëgg la.
dañ koy dàq sax ba moytuwul.
Waaw.
Xam nga mantulaay
Léegi pour lan?
parce que wax na li nga xamante ni moo nekk luñ ciy nëbb. Lan la ñuy nëbb ci li nekk ci hôpitaux yi.
Wallahi dëgg la.
Tey jii bi Covid bi taxawee automatiquement dañoo génne ay milliards injecté ko ci. Def ko ci ay mbirum ceeb ay dëwlin. Milliards yooyu fu ñu ko waroon def ci hôpitaux yi lañ ko war a def parce que nit ñëpp foofu la seen xel wëlbatiku.
Faju yi, c'est vrai.
Tey ku feebar hôpital nga jëm. Mais di nga gis ku feebar 100 fan tëdd ko ci sa biir kër xalaatoo dem hôpital amoo loo
Wallahi dëgg.
C'est vrai, c'est vrai.
fajoo. Mais soo demee garab yi ñu lay wax jënd ko amu fa. Mantulaay soo ñëwee liggéey sa hôpital ñu jox la ñaari seringue, jox la ñaari injection kii ampoule.
Jox la ñetti peeru gant nangam ak sàngam, sooy wàcc da nga koy delloo parce que dañ koy bind.
Añu jël téléphone bi.
Macha Allah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jaar nañ la.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jaar nañ la bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaleykum.
Alhamdulilah. Yow
Man de su ma bëggoon intervenir rek tuuti la.
Ayca.
Responsabilité ñëpp. Gis nga hôpitaux yi.
Waaw.
Ñun, suñu recommandation yi, maanaam tey su ma fa xamee kenn, yow nga xam ci kenn, quartier bi xam ci kenn.
Waaw.
Ñu maanaam koo fa gis am na 1000 recommandations yoo xam ne ñu ngi si boobu hôpital, ñu war leen toppatoo, war a toppatoo yeneen malade.
Dëgg la.
C'est-à-dire les responsabilités sont partagées.
Loolu la.
Ku wax lii nga na nga wax lële.
Dëgg la.
On a des très mauvaises habitudes.
Dëgg la.
Soo xamee ku feebar sax, comme que xamoon nga ni ko hôpital nga woote. Kooku tamit jël contact am woote woote. Ñoom dañoo sonn.
Dëgg la.
Te koo si deful ñu bàyyi la, koñ bi ŋàññi la, famille bi.
Ne da nga soxor.
Wallaay wax nga dëgg. Wallaay wax nga dëgg.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Donc je pense que les responsabilités sont partagées.
C'est vrai.
Donc loolu kenn du ko dàq.
Dëgg la.
Léegi li def mooy hôpitaux yi am seen fulla ak fayda, maam ñu instauré li ñuy wax service qualité. Soo gisee CTO avancé, parce que ñoom dañoo am service qualité boo xam ne moom mooy surveiller de A à Z naka la toog met hôpitaux malade yi duggee, naka la ñuy toogee, naka lañ leen di surveiller. Lépp lu doxul, chaque mois ñu ne lii ak lii doxul, ñu def réunion xool naka lañ koy orienté. Service bu amul service de qualité mënul dox ci monde bi.
Dëgg la.
Waaw, donc côté boobu rek laa bëggoon réagir.
Macha Allah.
Di leen di jégalu bu baax, wasalaam.
Jaajëf, wax nga lu am solo sëñ bi, lu am solo la wax mu jëm ci jafe-jafe yoo xam ne yenn saa ñu koy teg médecin yi.
Waaw.
Ba duñu ko àttan aussi.
Wallaahi dëgg la, ñuy sóoraale famille bi.
Mais surtout fekk ni ministère ba ñu lonk moom lompal na leen.
Bu dee
Lafañal na leen, sonal na leen. Mooy li ma doon wax démb, état bi dafa am responsabilité bu rëy, rawatina ci CMU bi.
CMU bi moo rey moo rey Moo rey hôpitaux yi.
Moo rey hôpitaux yi. Moo leen rey.
Mantulaay, CMU bi Moo ko rey.
Moo leen rey. Moo leen rey.
Tey ku jukk indi sa doom bu amee 7 ans sax nga ni 5 ans la am, moom la ñuy def, indi ko di nga ko faj, doo fa nekk naan ko may ni ma bulletin de naissance wala dara.